Dañ koy toj, defaat fondation boobu, soog a teg grille bu bees.
Grille bi buñ ko defaree ba pare.
Léegi nag, waaw, bee du ko attan. Waaw, waaw, dañ ko ci kii. Waaw. Léegi nag, jumaa ji, maanaam niveau kii bi dafa tolluwut. Léeg-léeg day suuf si day dem ba ci yàgg mu wàccaat tuuti. Loolu yëpp dañ koy bàyyiwaale xel ngir ci suuf mën a toll. Waaw, loolu itam wax nañ ko. Li mu doon wax ni nag mooy da doon wax ci nu mu gën a taaralee bunt yi. Ma ne ko nag, li mu ciy def mandarga yi nañ ko xool. Waaw, ndax nañ ko bàyyi xel. Waaw, waaw, nañ ko bàyyi xel. Waaw.
Loolu tax mu ne day jël jumaa ji.
Waaw.
Defar ko ba nga xam ne luñ soxla ci loolu rek, photo jumaa ji lañ ciy def.
Waaw, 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 loolu laa leen wax, nañ moytu yenn kii, yenn image yi.
Nee naa tam su paree.
Waaw.
Dañ koy am luñ ko sànke.
Waaw.
Ba mu mel ne grille bi ci biir.
Waaw.
Nga xam ne bu paree tam dañ ñu koy defal garantie.
Waaw.
Ba incha Allah buñ ko defaree ba pare.
Waaw.
Feek 50 at kenn du ko laal.
Waaw.
Waaw, dañ ñuy joxal garantie boobu, waaw.
Waaw, waaw. Matériel fer bi ñu ci def, dañ koy garantie ñoom.
La ñuy wax zincaare lañ koy tuddeel. Waaw. Day am 50 ans dinañu ñu jox garantie bi. Boobu noonu lay mel.
Te yaakaar naa loolu dañ koy waxee dana ko ëpp sax.
Dana ko ëpp sax, waaye ñoom dañ naan la bu balaa booba rek kenn du ci laalati dara, mën naa am sax dana ëpp loo, waaw, waaw, 50 ans yi dana.
Bu ci dara sikkoon sax ñoom ñooy ñëw.
Ñooy ñëw, waaw kay. Waaw. Ndax buñ demee, ñun buñ d'accord ak ñoom, confédération bi ba nga nekk Italie, ñun ñooy signé ak ñoom contrat. Nga xam ne lu ñu wax dinañu ko xam, lu ñu bind danañu ko xam, ba contrat yëpp day tegu ci aw yoon. Loolu maa incha Allah noonu lañ ko bëgg a doxale.
Maanaam dolli foofu rek de, comme am na ñu ay avocats yu ñuy suivre foofu ci réew ma ci wàllu droit ak lépp. Bépp kayit boo xam ne ñun dañu koy signante ak ñoom. Ñooñu dañu ko càmbar ba lépp tegu ci aw yoon. Ñun ñu doog koo signé.
Poto yi itam, jumaa ji dootu am ay poto. Waaw. Poto yi ci digg bi taxaw noonu. Waaw. Lépp grille bi mooy. Waaw, poto.
Comme bi ci jumaa ji ci biir rek.
Miir bi, grille bi la ñuy wax.
Lépp daanaka yëpp noonu la baaxoo mel sax, xanaa bii dañ ci juumoon. Waaw, waaw, man mooy tax mu gën a leer.
Waaw, waaw. Ok.
Ecco, dopo lì pure che per valorizzare l'ingresso abbiamo fatto una nuova soglia. Prendiamo il travertino, prendiamo la stessa pietra che c'è dentro il travertino, la facciamo fuori e tutto
Miir bi, waaw, miir bi daa am ay dootu ko amati. Lépp grille, lépp nii lay doon. Poto yi, poto yi weñ lay doon.
Parce que dañ ne grille yi, poto yi daa bari. Daa bari, waaw, dañu ko, waaw kay. Waaw, grille, waaw kay. Nee na ñoo tam pour mu jox, pour valoriser fii, fii tam dañ ciy liggéey. Pour bunt beeg yooyu, pour jox ko gën a valoriser.
Waaw, waaw.
Ci bunt bi, waaw.
Waaw, bunt bi lay wax rek, ay battant la koy def.
Waaw.
Nga xam ne bu la neexee nga ubbi ñaar yi, ajjuma nga ubbi ñett yi. Maanaam lépp, lépp weñ lay doon. Du am poto moom tamit bunt bi.
Loolu nga waxoon itam def nañ ko ci ba buñ ko ubbee fii ci suuf dara du ci nekk.
Waaw kay. Waaw, waaw.
Dara luy mën a teqastal nit wala dara.
Ci tënk daal noonu la, waaw. Ci tënk daal. Ci tënk daal noonu la.
Waaw, jërë ngeen jëf, alhamdulilahi rabbil alamin. Cheikh Mouhamadou Bachir, dugal nga ko suñu nopp, xamal nga xalaat bi, dugal nga ko suñu nopp. Boobu itam ñu doole la ci sëkk. Yàlla dafa yitte ji ci am topp ci, jóge Italie ba fii, ngir yitteel gu leen liggéey bi yitteel, ñëw teewal seen bopp, xoolal seen bopp, ànd ko ñi nga xam ne ñoo leen bëgg a jox liggéey bi. Loolu fa tabaarakallaahu am nañ ci mbégte bu baax a baax. Am nañ ci mbégte bu baax. Xam nañ seen yitte bu baax a baax a baax. Ndax li ci seen yéene xam nañ ko. Yitte ji ngeen ci def gis nañ ko. Kon loolu noonu rek lañ ko bëggee woon. Mu jaar ci loxo ñoo xam ne parce que bi ci war dañ ko am, yitte ji ci war dañ ko def. Loolu nag mooy seen taxawaay bii ngeen taxaw ba ànd ak ñenn ci liggéeykat yi ñëw fi, ngir bëgg lu gën a wér, bëgg lu gën a sotti. Loolu yëg nañ ko, Gis nañ ko. Sama xol sedd na ci bu baax a baax. Sama xel dal na ci. Day ñaan rek ni ngeen ko bokk bëggee, bokk ngeen am yéene ju parce que bi ngeen am, yéene ji ngeen am, suñu Borom gën nu ci gàttanu tawfeex Sëriñ Tuubaa ba ni ngeen ko bëggee, ñi ko bëgg a liggéey itam ni ñu ko bëgg a liggéeyee, ñu mëne ko noonu ba lépp àgg ni ñu ko bëggee. Loolu am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax ci yéen ñi nga xam ne yéen yor liggéey bi. Suñu xel dal na ci bu baax a baax. Kon alhamdulilah rabbil alamin, sama xol sedd na guy.